Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wassalaamaani ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimi. Noo ngi tàmbale sunuy kàddu ci turu sun borom, di wax bismillah, di sant sun borom, di julli di sëlmal ci ab yonentem ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéey yaa konam bi gën a màgg. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu waa Keppaang ak salaatu ala nabi gépp, nuyób islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte ñëw ak yéen ci sunu jataayu tey bi ci ay ahadis yu rot jóge ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, mu di ci soññe, di ci ñaaxe ci julli ci moom bisub ajjuma ak guddik ajjuma. Kon hadis yooyu la ñuy ñëw ak yéen tey. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: akthiru alayya min alsalaati fi yawmi aljumaati wa laylati aljumaati, faman salla alayya salaatan sallallahu alayhi ashra. Na ngeen bari lu ngeen di julli ci man ci bisu ajjuma ak guddik ajjuma. Ku julli ci man benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Mu dellu waxaat ne: aksiru min alsalaati alayya yawma aljumaati, fa innahu ataani Jibrilu anifan an rabbihi asa wa jalla, fa qaala: ma ala al ardi min muslimin yusalli alayka marratan wahidatan illa salaytu ana wa malaikati alayhi xasra. Na ngeen baril lu ngeen di julli ci yonante bi ci bisu ajjuma. Jibril ñëw na fi léegi, jóge ci sunu borom, nee na ma amul benn jullit buy julli ci yow benn yoon lu dul man Yàlla ak samay malaayika ñu julli ci moom 10 yoon. Mu del waxaat: aksiru min as-salaati alayya yawmal jumaati, fa innahu yawmun mashhudun tashhaduhu al-malaikatu, wa inna ahadan lan yusalli alayya illa uridat alayya salaatuhu hatta yufraxa minha. Yonent bi nee na bari leen lu ngeen di julli ci man bisub ajjuma, ndax bis boobu bis la boo xam ne bis bu ñuy seede la, malaaka yi dañ koy teewe, dañ koy seede. Kenn ci yéen du julli ci man lu dul ñu gaaral ma jullim googo ba keroog mu cay noppi. Abu Darda nee na ma ne ko: wa baadal mawti, ba ci ginnaaw boo làqoo sax, ginnaaw boo fi jógee sax? Mu ne ma: inna Allaha xarama ala al ardi an taakula ajsaad al anbiyaa yi. Yàlla daa xaraama ci suuf mu lekk yaramu yonente yi. Yonente bi dellu waxaat ne: aksiru alayya min alsalaati yawma aljumaati, fa inna salaata ummati tu'radu alayya fi kulli yawmin jumaatin, fa man kaana aksaruhum alayya salaatan kaana aqrabahum minni mansilata. Na ngeen bari lu ngeen di julli ci man bisub ajjuma. Sama xeet wi, julli gi ñuy julli ci man dañ ma koy gaaral bisub ajjuma ju ne, dañ may gaaral julli sama xeet ci man. Ku ëpp nag lu mu julli ci man moo may gën a jege wàccuwaay. Ku la ëpp lu muy julli ci yonent bi rek moo la gën a jege yonent bi, moo la ëpp wàccuwaay ci yonent bi, moo la ko gën a jege. Mu dellu waxaat ne: min afdali ayyaamikum yawmul jumuati, fihi xuliqa aadamu wa fihi qubida wa fihi nafxatu wa fihi saqatu, fa aksiru alayya min alsalaati fihi, fa inna salaatakum macrudatun alayya. Qaalu: kayfa tucradu salaatuna alayka wa qad aramta, yani balita? Fa qaala: inna Allaha azza wa jalla xarama ala al ardi an taakula ajsaad al anbiya. Na ngeen bari lu ngeen di julli ci man. Wala bokk na ci bis yi gën ci seen bis yi mooy bisu ajjuma, mooy bis bi gën. Ci lañ bind Adama, ci la faatu, ci lañ wal maftëga, ci lañu koy walaat. Na ngeen di bari lu ngeen di julli ci man ci bisu ajjuma jooju, seen julli boobu dañ ma koy gaaralal. Ñu ne ko: waaw, yow naka lañ lay gaaralee suñu julli te fekk boobu yow xëy na boo wàccu liggéey ba ràpp ba suuf si kii la ba mu kii? Yonent bi ne Yàlla kat xaraamal na ci suuf mu lekk yàpp yaramu yonante yi. Beneen addis mi ngi nii, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne aksiru alayya min asalaati yawma aljumaati wa laylata aljumaati faman faala dalika kuntu lahu sahidan wa shafian yawma alqiyamati. Na ngeen di baril lu ngeen di julli ci man ci bisub ajjuma ak guddig ajjuma. Ku baril loo julli ci man guddig ajjuma ak bisub ajjuma, maay nekk sa seede, maay nekk sa ramb ëllëg yawmal qiyaam. Dellu wax ne aksiru salaata ala nabiyikum fi laylati alqarra'i wal yawmi al azhari. Na ngeen bari lu ngeen di julli ci seenub yonent ci guddig ajjuma, mooy laylatul xaraa, wal yawmil azhari mooy bisub ajjuma. Mu dellu waxaat ne man salla alayya yawmal jumaati mi'ata maratin xufirat lahu xati'atu samanina sana. Ku julli ci man bisub ajjuma 800 yoon, ku julli ci man bisub ajjuma 100 yoon, ñu jéggal ko bakkaar yi ñaawtee fi 80 at. Mu dellu waxaat man salla alayya fi yawmil jumaati alfa marratin lam yamut hatta yara maq'adahu min al janna. Ku julli ci man bisub ajjuma 1000 yoon, doo faatu lu dul nga gis sa kër ci ajjana. Mu dellu waxaat man salla alayya yawmal jumaati kaanat safaatan lahu yawmal qiyamati. Ku julli ci man bisub ajjuma, julli googee nga julli ci man mooy nekk sa ram yawmal qiyam. Mu dellu waxaat man salla alayya yawmal jumaati samanina maratan xufirat lahu zunuba samanina aaman. Ku julli ci man bisub ajjuma 80 yoon, ñu jéggal ko bàkkaari 80 at. Ñu ne ko yow yonente bi Yàlla bi, naka la ñuy julli ci yow? Mu ne da ngay wax allahumma salli ala Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi. Loolu ngay wax muy benn yoon, wa taqidu wahidatan, noonu ngay def ba mu 80 yoon. Mu dellu waxaat ci beneen riwaaya ne man salla salaata al asri min yawmil jumaati fa xaala qabla an yaquuma min maqaami. Ku julli takkusaanu ajjuma, boo jullee takkusaanu ajjuma bala ngaa jóge fi nga doon jullee, nga ne allahumma salli ala Muhammadin nabiyil ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Nga wax ko ñaata yoon? Samanina marratan. Nga wax ko 80 yoon. Xufirat lahu dunubu samanina aman wa kutiba lahu ibadatu samanina sanna. Boo ko waxee 80 yoon, ñu jéggal la bàkkaaru 80 at, bindal la tiyaaba 80 at. Yonent bi dellu waxaat ne inna lillahi malaikatan xuliqu min annuuri laa yaxbituuna illa laylata aljumaati, laa yaxbituuna illa laylata aljumaati wa yawma aljumuati bi aydihim aqlaamun min dahabin wa xaraatiisu min nuurin laa yaktubuuna ila salaata ala nabiyi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla am na ay malaaka yoo xam dañu leen bind ci leer. Guddig ajjuma ak bisub ajjuma rek la ñuy wàcc ci kaw suuf, yor ay xalima yoo xam ne nii ci or la, ak ay kayit yoo xam ne nii ci leer la. Seen xalima yooyu rek doon or ak kayit yooyu doon leer nag, duñ ci bind lu dul julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mi ngi noonu, yépp ay ahadis la yuy soññee ci baril julli ci yonent bi bisub ajjuma ak guddi ajjuma. Moo tax alxaafisu Saxaawi nee na, imaamu Saafi nee na julli ci yonent bi dañoo sopp mu bari, dañoo sopp mu bari. Wala nee na imaamu Saafi nee na damaa sopp bari julli ci yonent bi ci bépp xaal, waaye nag sopp googu rawatina nag guddi ajjuma ak bisub ajjuma. Ibnu Hajar indi na ci téere mu ñuy wax Ad-Durrul Mandud ne guddi ajjuma wala guddi ajjuma ak bisub ajjuma soxla woo ci julli ci yonent bi mu ëpp ab yool ci yeneen jaamu Yàlla yi, mu ëpp yool yeneen jaamu Yàlla yi ci guddi ajjuma ak bisub ajjuma. Kon mu ngi noonu. Moo tax Ibnul Xayim al-Jawzi nee na soo gisee ñu sopp bisub ajjuma ak guddi ajjuma, ñu sopp ci bari julli ci yonent bi, nee na yonent bi mooy sangu mbindeef yi, bisub ajjuma mooy sangu bis yi. Kon nag ci sangu bis yi sopp nañ nga baril ci julli ci sangub mbindeef yi. Boo ci jullee Tiyaaba jo day gën a bari. Kon mbokk yi, julli ci yonent bi sopp nañu ko waxtu wu ne, waaye rawatina nag guddig ajjuma ak bisub ajjuma, loo ci man ci mu gën a bari ca la gëne. Nga xam ne yeneen bis yi loo ci def lu mu bari bari, moom da nga yokk la nga doon jëf ci bisub ajjuma ak guddig ajjuma. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp te boole ñu ci ñi nga xamee ne dañuy dundal guddi ajjuma, di dundal bisub ajjuma ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.